Di nuyu baax mbokk internet Bambey TV yëpp, di wax ne ñu ngi ci signature contrat jàkkaarloo diggante ñaari mbër yi nga xam ne bii ñoom moom la petit promoteur tëgg lendemain Korité, maanaam buñ Korité ba si suba si incha Allah fii ci Bambey ci stade Omnisport, muy Karbala ak Cheikh Mbaba numéro 2. Ñoom ñaar ñoo war a bëre grand combat bi. Donc ñu jox kàddu gi Karbala, ñu bàyyi la nga nuyoo.
Waaw, asalaamaaleykum, di sant sama gaay yi bu baax a baax, sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Waaw, di sant sama gaay yi ma nekkal parcelle, ñoom Baye Mbaye, ñoom Cheikh Thiaw, ñoom Jawar, gaay yëpp sant naa leen bu baax a baax a baax, ñoom Ale. Waaw, sama waa fan si kele booto maa leen di ziar bu baax, di leen sant bu baax, waaw.
Waaw, dina ñëwaat léegi si yow, ñu jox Cheikh Mbaba. Cheikh Mbaba, ñu bàyyi la nga nuyoo.
Auzu billaahi mina seytaani rajiim. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi, may sant suñ ñaari waajur. Maa ngi nuyu sama papa bu baax, di ñaanal sama yaay comme tëdd gën a ko fi mu jóge, di ñaanal ñi jàpp si combat bi ñëpp. Maa leen di bëgge bu baax a baax a baax, di bëgge jib seen bu baax a baax a baax. Léegi ginnaaw Yàlla moom la tey jii ma taxaw fii nii di signature. Maa ngi koy bëgge bu baax a baax, di bëgge sama gaay yëpp yëpp yëpp. Di bëgge Matar, jàpp na si combat bu baax a baax a baax. Samay mag duma leen sant, li ñu war la ñu def ñoom. Maa ngi sant sama père ba de sum, moom mi may coacher chaque jour, di ma yee chaque jour pour ma dem entraînement. Di bëggee Sayer, di bëggee Balla Lour, ñoom Njaaxum, fils de Bada, sama grand frère, maa ngi koy bëggee bu baax a baax. Di bëggee ñi jàpp si combat bi ñëpp. Ku ma fàtte maa ngi jégalu bu baax a baax, maa ngi bëggee ñëpp, ziar ñëpp.
Jaajëf Cheikh Mbaba. Karbala, am nga bés, am amaat nga tàkkusaan, ñëwoon nga Bambey yàggul dara bëri fi, tey nga war a ñëwaat dellusiwaat après Korité, bëri siwaat fii ngay am Cheikh Mbaba. Xam nga Cheikh Mbaba?
Non, xam naa ko nii rek, xam naa ko nii, waaw, xam naa ko comme nii rek, waaw. Seetaanuma ko mu bëre, seetaanuma ko mu bëre, waaw.
Loo xam si moom?
Non, man xam naa ko nii rek, nii rek laa ko xam, waaw.
Am nga bés de.
Non, man yàgg naa di am bés.
Mais bii dafa raw, bii dafa raw de.
Non, bii rawul, billaahi. Billaahi walaay.
Noo koy préparé?
Nekk samay entraînement rek, waaw. Nekk samay entraînement bu baax a baax a baax a baax, waaw. Matin soir laay def, billaahi.
Deux séances.
Deux séances.
Ak koor gi ni muy demee noonu?
Ak koor gi yëpp, billaahi, lépp laa boole, billaahi.
Est-ce que yaay woor?
Maa ngi woor kay, maa ngi woor, billaahi, maa ngi woor de, waaw.
Ñëw Cheikh Mbaba, sa waay nee na xamula de.
Non, wax dëgg naam Yàlla, comme ni ma ñàkk a xamee noonu laa ko ñàkk a xamee de. Waaw, ñaari yoon laa ko mës a gis. Kere bi ñu tasee pour mu gis ma ak tey bi ñu tasee fii nii laa koy door a gis.
Bëri na arène, seetaanoo ko?
Non, mosuma ko seetaan. Waaw.
Bëri na fii si ndam la toog de, fii Bambey fii.
Waaw, mën na nekk, man mosuma bëre Bambey loolul tournoi. Waaw.
Kon moo lay dalal?
Moo may dalal, waaw.
Ah, si nan?
Nañ ñëw def li mu war a def rek. Daanu dem ñibbi, parce que xam na ne moom daanu la am si làmb ji. Bu xeexee ma duma ko, bu bëree ma daan ko, incha Allahu rabi.
Ñeme nga xeex ak Karbala?
Dama koy duma ba mu bëgg a dee bu xeexee, bu bëree ma daan ko jël bu rëy.
Loolu Karbala mooy tontu. Karbala nee na boo xeexee mu duma la, boo bëree mu jàpp la daan.
Kii du ma bëree ak moom sax, du ma bëree ak moom, damay xeex ak moom, dama koy door mu daanu, billaay.
Kon kawo kawo daal, comme làmb ji kawo, yow da ngay door mu daan, moom nee na da ngay door mu daan.
Kawo lay doon, man maa la ko wax, door mu daanu lay doon. Damay xeex ak kii, billaay, damay xeex ak moom xeex bu métti. Ci six combats laa def, six victoire, waaw.
Six combats, six victoire. Yow ñaa ngi si ñaata combat, ñaata victoire?
Six combats, six victoire. Daa mujj a bëre adressé Senghor daanu. Mu naan six combats, six victoire.
Non, loolu mbapat la.
Mbapatu lan? Waaye combat la rek.
Loolu mbapat la.
Fan la bëree six combats yi?
Six combats, six.
Foo ko bëree? Wax ko foo ko bëree.
Non, bëre naa ko fii Bambey, bëre naa ko Dakar. Waaw, six combats, six victoire laa def, loolu mbapat la. Loolu.
Yow yaa ngi si ñaata combat, ñaata victoire yow?
Man sept combat la am.
Ñaata victoire?
Cinq victoire.
Deux défaites.
Waaw.
Nee na boo xeexee moom it mu duma la, boo bëree mu daan la. Dégg nga lu mu wax?
Du xeex du bëre, incha Allahu rabi. Waaw.
Foo teg loolu?
Ñemewul xeex, barke Serigne Saliou, ñemewul xeex.
Kon day yooru.
Bu xeexee ma dóor ko ba mu tëdd.
Day yooru.
Maa ko mën fuuf. Waaw.
Nee na ñeme woo xeex, da ngay yooru.
Barke Serigne Touba laa la waatal de, billaahi, kii damay xeex ak moom te dama koy wàcc. Maa ko gën a ñeme xeex 100 000 yoon, billaahi. Maa ko gën a ñeme xeex fop, billaahi walaay.
Kon instant yi da ngay entraîné boxe bu baax.
Damay entraîné boxe bu baax, matin soir laa ciy def.
Takk gant.
Tak gant, dóor.
Du xeex du bëre. Barke Serigne Touba Mbacke, bu xeexee ma duma ko. Ñemewul xeex kii.
Teg leen reliquat bi.
Na ñëw.
Teg leen reliquat bi.
Na ñëw.
Teg leen reliquat bi.
Na ñëw, nañ ko signé. Ana këyit yi? Na grand bi ñëw ñu signé ko.
Petit.
Grand kaa ñu signé ko.
Abdou gars yi.
Bu xeexee ma dóor ko ba mu tëdd.
Boo ko teree neex na ñëw ñu signé ko.
Boo xeexee ma duma la ba nga nooy.
Billaahi walaay, yow bu suur baa.
Mënoo xeex, mënoo bëre.
Nga ne lan?
Mënoo xeex, mënoo bëre, amoo fit, ragal nga. Amoo fit, ragal nga.
Fale nga naa ma ay ragal nga.
Ah, yàggatul ah.
Da ngaa xam dara.
Waaw, donc bëggoon ka gars yi.
Suur ba dama lay duma ba nga bëgg a dee, may jaar sa kaw jàll.
Waaw, leer na, leer na, leer na.
Mënoo xeex, mënoo bëree.
Waaw, ba bés ba.
Boo xeexee ma duma la, boo bëree ma daan la.
Ba suur ba.
Maa la man foofu, ab ragal nga.
Alxuraanu karim, maa la ëpp doole téeméeri.
Ragal nga, ragal nga.
Ngay tapet nga naa ma lan. Yow ne fi di jaay lamiñ bu rëy naan ay lan.
Jaajëf, jaajëf, jaajëf gars yi, ah, jaajëf gars yi.
Maa la mën, maa la ëpp doole, billaahi.
Waaw, yàggatul.
Maa la daqa bëre yoo tam. Suur ba dama lay door ba nga tëddal sa bopp.
Buñ korité ba si suba si la. Donc fii ci Bambey, stade Omnisport ak Petit Promoteur Karbala, kon ñu bàyyi la nga tàggoo.
Waaw, ba suur ba, ba suur ba kii, bu suur ba lu miti laa koy tegal, billaahi wallaahi wa taalaahi, man maa la ko wax. Bu suur ba lu miti laa koy tegal. Billaahi.
Koy sant gërëm.
Waaw, maa ngi sant ñoom Baye Mbaye, sant sama gaay yi yëpp, sant ñi jàpp ci combat bi yëpp, ñoom sew ñu jàpp waa ji defal ko bagage.
Jaajëf.
Billaahi.
Koy sant, koy gërëm, Cheikh Baba.
Waaw, man maa ngi sant ñi ma jàppale si combat bi yëpp. Maa ngi sant ñëpp, di sant Petit Promoteur nag. Waaw, Petit kenn du moom, li mu def nii xamu ko sax. Maa ngi koy béggee bu baax a baax si li mu def nii. Waaw, mais maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan supporters yi Cheikh Mbaba yi ñëpp nañ ñëw def tekk ak teey. Ma jàpp gan gi, duma ko ba mu daw, ma jàpp ko yenu ko ba biir weex, dóor ci suuf. Maa ko mën, maa ko doole. Waaw, di leen wax ne nag na ñëpp préparé ñëw def li ñu war a def, solu ba rafet, ñëw Cheikh Mbaba def li mu doon def. Amul leneen. Maa ngi bëggee ñëpp, siyaar ñëpp, maa ngi bëggee waa ak yaay nag. Bàyyiwuma kenn, cat ba cat, voilà.
Jaajëf, jaajëf Cheikh.
Yow tapet nga.
Jaajëf, ma ngoog.
Wax nga am ci combat.
Donc bés baa ngoog, dégg nga signature bi, ah, yaakaar naa ne mbir mi tàng na te dara xewagul. Ah, le lendemain Korité, buñ Korité ba suba si, fii la ci stade Omnisport ci Bambey ak Petit Promoteur. Kon Petit. Waaw, Petit, yaa ngi waaj bis namoon na la lool, nga war a dellusiwaat indi combat bu mel nii, muy combat choc diggante Karbala ak Cheikh Mbaba. Looy wax ci bis bi ngay waajal ak aussi combat bi noo def ba mu taxaw yombutoon de?
Waaw, ginnaaw lu ma sant Yàlla, ñu sant sama ñaari waaj, di sant waa Bambey, waa Ngoye si la waa aduna daal, parce que ñëpp ñuy seetaan, xam nga, di sant waa Bambey TV, la sant, di sant Karbala ak Cheikh Bamba numéro 2, parce que tey ay xel la woon lañu, xam nga, bëgg làmb tamit, nekk ci làmb di liggéey. Ñun suñu rôle mooy tey bu ñu fekkee xale yi fenn war nañ am fu leen yóbbu. Moo tax ñu jëlee ba leen lendemain Korité, parce que ñun comme ñu ngi ci làmb di liggéey, événement yi bëri na suñu kanam, mais lépp lu ñu sant Yàlla bu baax a baax. Parce que boo gisee Petit Production ba mu jógee ba tey di liggéey ci son bi, ginnaaw ba mu jógee ci Tabu Ngor Caat Rëbës, ñu ngi jëm ci le 26 mars Ada Fass qualifié. Suñ si jógee ñoo ngi ñëw ci le 17 diggante Boy Yëmbal ak Mbaye Tine 2. Su ñoo war a ñëw diggante Karbala ak ki nga xam ne Amet Cheikh Bamba numéro 2, te muy combat yoo xam ne combat yu bëgg la, combat yu neex la, te di sargal suñu PDG Omar Sow, parce que lii drapeau am la. Yi woo waa Ngoy Aliou Sylla nga xam fa lañ dëkk, di ñaan ci réew mi jàmm, parce que réew mi jàmm ci la xej. Di sant CRC Bambey bi, Alaba, ñëpp ñi nga xam ñoo ma jàppale, waa Nini Cargo bijouterie, Tafa ñaan, maa ngi koy sant baax di ko gërëm, parce que Dakar la jóge ñëw, xam nga loolu yombul. Maa ngi sant ñëpp ñi nga xam ñoo jàppale Petit Production, parce que tey Petit Production label la boo xam ne bu mag la fii ci Ndakaaru, fii ci Bambey ak feneen ak feneen. Comme tey bu ñëwaatee ci lamb di def lii rek, sant la ñuy def quoi. Di sant ko ci mel ne ñoom Galzo 94, ñoom Big Mo, ñëpp daal, staff Petit Production, maa ngi sant ñëpp ak groupe WhatsApp yeeg ñëpp daal, xam di sant waa maintenant ba Për Lavage, maa ngi sant ñëpp, gërëm ñëpp. Parce que si lamb la daal, ay fo la daal, ma wax ñëpp ñëw non violence. Parce que ñun duñuy fo. Lamb ñëw ñu ci pour xaalis, ñëw ñu ci pour dara, mais dañoo ñëw pour fo. Te pour fo boobu ñoom, pour ñu xam ne dañuy fo, nañ ñëw def ko ci fair play. Xam nga ne Karbala bu bëree ak Cheikh Bamba numéro 2 dina neex. Mais dinañ indi ancien ak usine technique. Muy combat yoo xam ne ay combat coow la, combat yu doy waar la. Xam nga ancien waa Bambey namoon nan ko. Te dinañ ko indi incha Allah. Di ci indi Géant Balla bi nga xam moo ngi dëkk fii ci Bambey, war koo boole ak Xadaafi bu Gàllo. Di ci indi inter numéro 2 bu dëkk Ngoy Aliou Sylla, war ko see boole ak benn booy boo xam ne moo ngi dëkk ak yaay ñi war a jóge Réfane. Muy bés bu ala dem ci làmb. Di ci woo autorité yëpp daal, ñu ngi wax ñëpp da talal loxo ñëpp ñoo jàpp si.
Oui. Incha Allah, jaajëf Petit. Kon ba jour ba lendemain Korité, buñ Korité ba suba si stade Omnisport ak Petit Promoteur, gén ngeen combat bi ak combat yi Petit lim ndeysaan, mu nar a doon combat yi ala dawme, nar a doon aussi bis bi ala dawme. Ñaari ndaanaan yi war ko bëre, muy Cheikh Mbaba 2 ak Karbala, muy combat choc. Ku ko tardé moom gisuma la mbaaw. Jaa ngeen jëf.